Pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi, moom la ñuy waxtaanee ak yéen ci gis-gis. Yegg si moo di gis-gis. Kon yegg si nañu ci li ñuy waxtaanee tey ji, mu jëm ci ay déggoo yoo xamante ne ji gouvernement bi dana ko faral di signé ak i syndicat, te jëfe ko dafay des, maanaam daal wàccoo ak ñoom mu di respecté ko dafay des. Démb ci ndajam conseil des ministres, njiitu réew Macky Sall joxe ci instruction di sàkku ci accord yi ñu signé seen digg ak syndicat yi, yooyu jàngalekat yi sax, ñu seet nu ñu fexe ba wàccoo ak moom. Loole la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. War a ànd ci waxtaan wi ak Abdou Fati, mooy secrétaire général bu SELS authentique. Mi ngi bokk SELS authentique, bokk ci G7, di kuréelu juróom-ñaari syndicat yi ëpp dayoo ci réew mi. Abdou Fati, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Mohamed.
Weneen wàll wit ñu war ci ànd ak Ndiamé Diouf, di conseiller bu président de la République ci wàllu question éducation. Sëñ bi Diouf, maa ngi lay nuyu.
Mohamed, maa ngi lay fay, di la nuyu yow tam, di nuyu sama xarit Abdou Fati.
Baal ma ma dooree waxtaan ak Abdou Fati. Abdou, laaj bi mooy: dégg président Macky Sall joxe na instruction ci respect jëmee ci accord yi gouvernement bi signé ak jàngalekat yi. Benn mooy ndax am nga yaakaar ci loolee mu wax ñu dégg ko noonu ba jëfe ko?
Waaw, di nuyu sama naataango conseiller, sama xarit. Waa di wax rek, président de la République, instruction yi muy joxe pour ñun du am benn jeexital. Moom laa gëm mooy pour ñun également du am benn concrétisation. Wax la bu ñuy waxaat rek, parce que ki ko war a jëmmal, soo jëlee li mu wax, wax DMC, wax nañu fay indemnité déplacement yi, ki ko war a jëmmal kan la? Daouda Diallo. Daouda Diallo, 2 at ñu ngi koy woo table de négociation, taxaw fa. Cheikh Kanté mi chef de l'État na woon monitoring, woo na ko, Daouda ñëwul taxaw fa. Mais su fa taxawul, indil ñu ay soq soq yi, lan la ñu mën a def? Moo tax conséquence bi tey ñu ngi nii nekk au mois de janvier, indemnité yi mënuñu ko fay ba tey. Conséquence bi tey mooy dossier yu bari ñu ngi def ay at, li ñu naan contrôle financier ak masse salariale. Ku ko war a régler? Daouda moo ko war a régler. Musu ko ñëw, weguñu, ñëwul taxaw. Donc mag gëm ni li mu wax ni day wax di waxaat rek, communication la ñuy def, mais ñun gëmuñu ni tey dinañ ko jëmmal. Waaw, ça moom vraiment il faut que ça soit.
Très bien, maa ngi ñëwaat ci yow, Ndiamé Diouf. Nga dégg Abdou Fati, syndicaliste, lu mu wax ci mbir mu leen soxal. Ñoom waroon na doon mbégte ci ñoom, mais ñoom amee wuñu ca yaakaar. Commentaire boo am ci loolu?
Waaw, jërëjëf Mohamed. Man li may njëkk a wax rek mooy rafetlu li nga xamante ne président wax na ko, ndax loolu lu mat a rafetlu la. Xam nga dafa am ñoo xam ne yenn saa yi sax ñuy wax naan est-ce que autorité bi yëg na li xew ak lu demee noonu. Yaakaar naa li mu wax démb ci conseil des ministres dafa wone rek ne affaire u njàngale mi, président ci boppam moo koy suivre personnellement, di suivre les grandes lignes, mais également di suivre même les détails. Ce qui veut dire que loolu vraiment lu ñu war a rafetlu la, lu rafet la. Loolu également day permettre acteurs yi quand même ñu xam ne autorité bi mu ngi leen di bàyyee xel. Maintenant nag, li Abdou Fati wax ci wàllu ministre des finances, bon, man jàpp naa quand même que ne ministre des finances mun na exécuter ay directives yoo xamante ne dañ ko jox sans pour autant muy teew ci réunion yi. Waxuma ne warul teew, déedéet, loolu du li may wax, mais dama rek di wax ne autorité quand même mun na yónnee. Bu yónnee ki nga xamante ne moom la ñuy yónni, su dee mat na ko ci wàllu capacité, ci wàllu xam, ci wàllu compétence, mais bu demee, bu dégloo, andi, après def un compte rendu boo xamante ne quand même lañ fa wax loolu la koy nettali. Parce que ñun ñi conseiller, mais ñun loolu mooy suñu liggéey. Am na ci structure yu bari yoo xamante ne ñu ngi fay représenter présidence, di fa représenter président de la République. Bu ñu demee, lañ fay wax moom la ñuy indi jébal ko président, président jël décision. Je pense que problème bi pour man fondamentalement nekkul ci le ministre Daouda Diallo teew ci négociation bi. Teewee nag dina baax pour un peu apaiser ñi nga xamante ne aussi ñoom dañuy ñëw ci négociation. Mais jàpp naa ne pour def dara moom aajowul moom muy teew.
Très bien, très bien. Maa ngi ñëwaat ci yow, maa ngi ñëwaat ci yow, Ndiamé Diouf. Abdou Fati.
Waaw.
Nga dégg nga noonu la ko leeralee léegi. Président wax na li muy wax démb, joxe nay instruction. Bon, ci sa wax jàpp nga ne bu fekkente ne jaaruñu fu ñu war a jaar, instruction yi aussi fii lay doxee rek, lépp doxee tàbbi fa géej. Mais tey syndicat bi nga doon wala bokk membre groupe muy G7 bi ngeen bokk, ban taxawaay ngeen bëgg a am, moom ngeen bëgg a adopté ci instruction yi président joxe ak it li ngeen bëgg mu saafaraw, lu ciy doon seen taxawaay fi mu nekk nii?
Waaw, ñun li ci suñu taxawaay mooy di dénoncer rek, di alerter. Li ci doon suñu taxawaay mooy taxawaay bi suñu camarade bu Dakar yi am, waa CUSEMS ak SAEMS, nga xam ne 2 fan yëpp ñu ngi banque seen loxo.
Soo moytuwul dañ koy généraliser, parce que dafa mel ni nguur gi loolu la xam. Waaw, nguur gi xamul maslaa, xamul dara. Ñun dañu dem ba jeex. Ba mbas mi ñëwee, dañu demoon grève, ñu baax ko. Ba mbas mi ñëwee, dañu dajale plus de 17 millions joxe ko. Ba ñu woowee ñu dem ci école yi am corona, mais ñu gëm ko nekk ci école yi. Mais ñun li ñu doon xaar rek, ay nawle lañu. Ñun lan lañ fi jàngul lu ñu jàngul? Waa ministère des finances, lan lañ fi jàngul lu ñu jàngul? Lan lañ fi am lu ñu fi nit ñi amul? Mais nañu toog wax nit ñi, Sénégal ñoo ko bokk. Chef de l'État su joxee ay instructions, dañ ko war a jëmmal. Mais def rek benn litanie, benn rituel boo xam ne chaque fois, te du ren ba kese de, yàgg na, chaque année c'est comme ça, je donne des instructions, jëmmal leen ko. Mais léegi léegi mu mat 2 at, 2 at xamuñu kuy monsieur monitoring, 2 at gisuñu ministre yi, 2 at également dañuy tendeefal. Soo demee ministère, te ba jox la rek benn firnde, ministère du travail bi Samba Sy géré, 10 at mënuñu immatriculer ay maître contractuel ak professeur contractuel. Nga jël Mariama Sarr, di nga am dossier boo xam dina fa def 15 at. Nga jël ministre Daouda Diallo, 2 at ñëwul teew ak jàngalekat yi, actes yi ñu ngi ci ay bureau, ñu koy tendeefal di ko réeral, mu toog ay 6 at kenn du ko yor. Waaw, léegi la nañu wax Sénégal yi lan la ñu bëgg a wax. Nañ leen nañu résorber li ñu naan abri provisoire yi. Plan de résorption bi leerul, parce que ñi ñuy jox marché yi, ay tappalekat la ñuy jox marché yi. Moom ça je l'assume vraiment. Ñun de ay Sénégal lañu, bëgg nañ ñu dépasser protocole bi. Mais pour ñu dépasser protocole bi nag, il faut que ñu nekk ñaar, mu am ñoo xam ne am nañu volonté dëggantaan, toog ñu waxtaan, trouver ay solution. Sànq conseiller Ndiamé wax na peut-être ministre bañ na teew, mais ñun li ñu xam yàgg ko fi. Fii Yoro Dee mos na fi nekk ministre, dafay teew, ñu waxtaan, mu jël ay décision en tant que ministre, ne conseillers yi, mais techniciens yi matérialiser la. Mais yow soo ñëwee négociation indi ay suq suq yi, dañ naan la rek bàyyi, on va rendre compte au ministre. Looloo fi am, moo tax du mus a avance. Donc peut-être chef de l'État xëy na mu ñuy dégg. Liñ koy wax mooy puisque jël na responsabilité, amatul premier ministre, na jël responsabilité, nommé benn monsieur monitoring boo xam ni dafay am coudée franche, mu jox ko lépp matuwaay yëpp, nga xam ne su wootee ñëpp dañuy ñëw, dañu tendeefal. Mais monsieur ki ko yore woon, Cheikh Kanté, dafay woote, mais dafay am ñoo xam duñ ko sax faale, du ñu ñëw. Ministre yu bari du ñu ñëw, à part ministre de l'éducation ak ministre du travail. Ñu ci des yëpp dañu doon ñàkkal fayda table de négociation boobu. Donc ñun li ñuy wax rek, pour solution am, na indi koo xam ne am na poigne, koo xam ne ministre yi rek nañ ko, koo xam ne ministre yi xam nañu chef de l'État moo ko yónni, koo xam ne effectivement su waxee dinañ ko dégg, su leen wooyee dañ ñëw, peut-être dinañu waxtaan, étaler ko dans le temps, parce que ñun nous sommes des responsables. La politique du tout ou rien, ñun duñ ko def. Ñun ay syndicalistes responsables lañu. Ñu xool li mën a nekk ñu def ko, li mënta nekk ñu différé ko ay années, différé ko pour trouver des solutions.
Jërëjëf Abdou Fati Ndiambé Diouf. Ni ko Abdou Fati waxee, au delà de sax présence su kilifa gi ci ndaje yooyu, est-ce que yow conseiller communication bu conseil éducation bu njiit réew bi nga doon, jotul ñu soppi doxin, d'autant plus que fii yëpp jaar nañu fi, après fi ñu mujjuwaat mooy président di bamtuwaat rek? Ndax jotul ñu soppi doxin, comme li mu wax, wut kenn koo xamante ne ji nit ñi dinañ ko jox cër, mu gàddu xeex bi, gàddu problème yi, lijjantil ko président ni mu ko bëggee?
Waaw, xam nga Mohamed, protocole d'accord dafa am ay poñ yu bëri yoo xam ne dañ koy tënk ci protocole d'accord bi. Poñ yooyu nag, ñi nga xam ne les ministères sectoriels, ñoom dañ koy mettre en œuvre. Léegi nag bu demee ba jëmi jamono, président day def revue bi, xool poñ yooyu seen avancement fan la toll. Su gisee avancement bi fu mu toll, ci lay rappeler ne ah, yéen kat am na loo xamante ne santoon naa leen ko, fii ngeen ci toll, donc gën leen a baral affaire bi pour ngeen mën a yegg foofu. Donc président li mu wax ci conseil des ministres, xam nga lan la? Mooy fexe poñ ñi nga xamante ne dañ ko tënkoon ci protocole d'accord bi, ñu indil leen ay solution poñ yooyu yëpp. Moo tax kenn warul mun a wax ne nguur gi deful dara. Loolu moom xëy na peut-être wax ju xaw a doy waar la. Nguur gi def na, am na nag lu des. Loolu des nag moom la président wax ne gaawal leen seeni loxo pour que loolu ñu am ci définitivement solution. Abdou Fati wax na ko te ma d'accord ak moom ci loolu. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, donc dañ ko war di waxtaanee. Moo tax ma ne tey jii li ñu war a def mooy relancer monitoring bi, parce que boo fàttalikoo Mohamed, premier ministre à l'époque moom moo doon diriger monitoring bi. Bi mu fi jógee, président nommé le docteur Cheikh Kanté, muy continuer monitoring bi. Donc man damay d'accord ci moom ak moom ne dañoo war a relancer monitoring boobu noonu. Su ko defee, bu ñuy waxtaan dinañu xool poñ bu nekk fan la toll ak lan la ñu war a baral, lan la ñu war a mun a jox comme directive pour que poñ boobu ñu mën ko régler définitivement, parce que question fondamentale bi loolu la. Toog waxtaan, xool fan la ñu toll ak yan jéego la ñu war a defaat.
Jërëjëf Ndiambé Diouf, maa ngi lay gërëm bu baax ci xalaat beeg ni nga ko joxe.
Fàttali ñuy doon déglu ne conseiller nga bu président de la République ci wàllu éducation. Gërëm it Abdou Fati, mooy secrétaire général SELS authentique, di syndicat bu bokk ci G7. Gërëm leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon Amady Ndiaye ci machine bi. Réalisation Alaaji Ndiogu Diène, régisseur d'antenne Pod Pape Oumar Diaw, service digital Soxna Yacine Pouye. Jàngeen jëf ci déglu bi. Ci kanam tuuti daañu leen bàyyee ak Soxna Aminata Ndaw ngir ay yëgle ki tàggee ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, yàlla nañu Yàlla doole.